Salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen siyaar. Seen frère la Cheikh Anne. Li may bëgg a wax nag, maanaam ñi nga xam ne si manipulation lañ nekk, ñoom ñoo ko moom. Am na ñoo xam ne nee nañ dañoo nekk di maanaam di démissionner Pastef. Yéen a ngi koy gis de, mais kenn ku nekk si ñun ñi nga xamante ni dañuy topp président Ousmane Sonko wala bokk Pastef wala sax nga nekk sympathisant, xoolal ñiy dem, kan la si, maanaam kan nga si xool yow demam bett la? Amut kenn ku si dem maanaam demam bett la. Ñi nga xam ne ñoo topp le président Ousmane Sonko bi nga xam ne Sandiaga bi président Ousmane Sonko biñ ne dàq nañ ko ba muy dem, amul kenn ku ko topp koo xam ne mën nañ wax ne bett, maanaam ñi topp ko nii bett nañ ñu topp Sonko. Pros dafa waxoon le 8, après le 8, ba léegi si après le 8 boobu la nekk. Beneen bi, ñun tamit dañoo soxla ku ànd ak ñun nga wone fi nga féetee, ki ànd ak ñee ñu xam foo féetee, ñu continuer suñu yoon. Man ñiy dem déranger wuñ ma, parce que kuy dem yow kese yaay dem. Beneen bi, lan moo leen di yóbbu? Parce que ñëpp xam nañ ne ñiy dem ay traître lañ, loolu moo dafa leer, ay défaillant lañ yu ñëpp xam. Beneen point bi mooy ñaata carte membre la ñuy jaay actuellement nii? Ñu ngi si 900 000 cartes, daanaka yegg nañ 1 million carte membre. Lan lañ soxla? 2 millions lañ soxla. Maanaam le président Ousmane Sonko, ñun militant bu mu soxla, militant bu gën a jafe boo xam ne jamonoy Wade mënoo ko am, jamono Diouf mënoo ko am, jamono Macky mënoo ko am, mooy militant engagé. Nga xam ne lenn rek la militant bi di amee carte électeur mooy nga convaincre ko ci projet bi. Mais xaw ma carte membre Pastef, nga convaincre ko ci projet bi. Nekkul militant boo xam ne da ngay jël xaalis jox ko, jëndal ko carte membre, jël ay millions jënd carte membre. Parce que même loolu buy am, li muy demee mooy militant bi moo ñëw si yow ne la: "Man de yoruma sax lu ma lekk, mais damaa bëgg a militer Pastef." Nga yëkkati 1000 francs may ko mu dem jënd carte membre. Léegi xoolal ñiy adhéré tamit Pastef, am na sax ñuy manipuler naan non, ñi amoon carte ñoo nekk di renouveler seen carte. Loolu ban xeetu manipulation bu mel noonu? Pastef amuñ woon, Cheikh Bara, Pastef est-ce que amoon nañ ñaata adhéré lañ amoon? Loo mën a jàpp rek yow, loo mën a kii? Ah, Pastef tey boo doon adhéré, loo xam ne amoon nañ ko ci ay carte membre, ñoo xam ne jëndoon nañ carte, buñ matee 200 000 wala 100 000, est-ce que mën nañ ko? Ah, Pastef bi mu mujjee def, bi mu balaa ñoo tas Pastef, li mu amoon ci membre, est-ce que mën na 200 000 carte? 40 000, 40 000, 40 000, 41 000, ñoom ñoo nekkoon ay militants Pastef yu engagé adhéré. Mais léegi ñu ngi ci 900 000 fi may wax yow ni ñu ngi ci 900 000, te loolu nekkagul loo xam ne sax lu officiel la. Maanaam 1 million yi mën nañ la wax ne passé nañ ko. Ñun dañuy défier le président Ousmane Sonko ci 1 million bu mu waxoon. Mais nag manipulation bi ngeen commencé jël, non, ñi amoon carte membre ñoo commencé di jënd. Yow, ñi amoon carte membre dañoo yeggoon 900 000, dañoo yeggoon 500.
Sénégal ba mu daj, kenn benn parti mosu fee am 50 000 membres.
Dégg nga loolu Cheikh, dégg nga Cheikh Bara lu mu wax?
Sénégal.
Nee na Sénégal ba mu daj benn carte, benn parti mosu fee am 50 000 membres.
50 000 Mos
Léegi nag ñu ñuy def seen manipulation yooyu ay voilà, ñi doon ñi nga xam ne mi am ay militants lañu woon ba pare, ñoom ñoo nekk di jënd carte membre. Kon de Pastef yàgg naa bëri militant.
Man Man du ma woon militant Pastef.
Ah. Jeex na.
Te léegi militant Pastef.
Ak ñaata carte jaar ci yow, ñaata nga jaay ak ñi lay woo?
Mbacke du woon militant Pastef.
Waaw.
Léegi militant Pastef la.
Waaw.
Sama jabar du woon militant Pastef, léegi militant Pastef la. Sama rakk du woon militant Pastef, jabaram du woon militant Pastef. Ah.
Waaw.
Fallou Ñaan sama rakk, sama beneen rakk Fallou Ñaan ak jabaram dañu woon militant Pastef.
Waaw. Te ñëpp tey militant la.
Ah waaw, ñoom ñëpp léegi dañoo jënd carte. Xam nga lan lay wax? Sénégal ba nga juddoo ba léegi mosoo gis ñuy rang di jënd dara. Sénégal rang pour joxe xaalisam mosoo koo gis.
Déedéet.
Ku dul kër sëriñ. Ah, c'est la première fois nga gis sénégalais dem di rang fenn pour joxe fa xaalisam, loo xam ne lekk ko naanu ko di ko jënd.
Dëgg dëgg.
Loolu musul am Sénégal. Ñun image yi ñu yore loolu fii ba 10 ans bu doon chaque jour 1000 démissionné.
Waaw.
Mais image yooyu noonu maanaam ko
Manipulation la.
Non.
Manipulation la.
Non, parti boobu, parti boo xam ne nit ñi dañuy rang pour jënd Kaolack fépp, mais kooku boo fa bàyyee sax ka war a rus a wax yow.
Waaye waa da leen a tëj na, da leen a wax ne dem leen ngeen, waaj da leen wax dem leen ngeen taxaw ngeen wane fu ngeen féetee.
Non, non, li publication bi mooy loolu ngay dem capturer ci poste wala looy laaj. Ah, gis nga, man Pastef laa bokkoon, bàyyi naa.
Bàyyi naa.
Mi ngi nii, loolu rek la de. Mais parti boo xam ne yow Touba nga dëkk, nit yi dañuy rang. Man billaay li may laaj carte mënuma ko, mënuma leen, mënuma ko lijjanti.
Dëgg la de.
Nit ñi dañuy rang Boo yoree carte Pastef, nit ñi dañuy taxaw 2 heures de temps pour jënd ko.
Xam naa
Yow parti boobu, yow kenn nit nga bàyyi di ko wax, loolu nga war a rus.
Te diaspora, te ñun fii.
Mi ngi mel ne man ma xëyoon naan nekkatuma murit quoi, dama ko war a rus sax.
Dëgg dëgg.
Parce que lépp lii xëy di rang pour dugg, man su ma bàyyee dama war a noppi.
Te loo leen si xamul, diaspora bii ma nekk, ñun ba léegi jotaguñu suñu ay carte membre, maanaam physical carte yi, maanaam carte membre physique bi. Diaspora benn dëkk jotagu ko ba léegi. Ñun ñëpp ñu ngi toog di xaar. Te Sénégal ñu ngi si 900 000 li ñu wax, maanaam 900 000 ëpp na ko de, mais li officiel nga xam ne ah.
Diaspora amaguñu carte. Région de Diourbel, Touba rek ak Mbacké ñoo fa jaay. Kébémer gisagoo ko, Louga gisagoo ko, Ndar gisagoo ko. Yaa ngi dégg? Amul benn mouvement tamit ci biir Pastef bu am carte.
Waaw, gis nga.
Mouvement yi, Modap amul carte, Mosip amul carte, Moncap amu ko, GPS amul, diaspora amul. Ñun tàmbaleeguñ.
Sama gars yi.
Pastef
Tàmbalee guñ de. Manipuler naan non, ñi amoon carte ñoo nekk di renouveler seen carte. Loolu ban xeetu manipulation bu mel noonu? Pastef amuñ woon. Cheikh Bara, Pastef est-ce que amoon nañ ñaata adhéré lañ amoon? Loo mën a jàpp rek yow, loo mën a kii? Ah, Pastef tey boo doon adhéré, loo xam ne amoon nañ ko ci ay carte membre, ñoo xam ne jëndoon nañ carte, buñ matee 200 000 wala 100 000, est-ce que mën nañ ko? Ah, Pastef bu ñu mujjee def, bu ñu balaa ñoo tas Pastef, li mu amoon ci membre, est-ce que mën na 200 000 carte? 40 000, 40 000, 40 000, 41 000, ñoom ñoo nekkoon ay militants Pastef yu engagé, adhéré. Mais léegi ñu ngi ci 900 000 fi may wax yow ni ñu ngi ci 900 000. Te loolu nekkagul loo xam ne sax lu officiel la, maanaam 1 million yi mën nañ la wax ne passé nañ ko. Ñun dañuy défier le président Ousmane Sonko ci 1 million bu mu waxoon. Mais nag manipulation bi ngeen commencé jël, non, ñi amoon carte membre ñoo commencé di jënd. Yow, ñi amoon carte membre dañoo yeggoon 900 000, dañoo yeggoon 500 000.
Sénégal ba mu daj, kenn benn parti mosu fee am 50 000 membres.
Dégg nga loolu, Cheikh? Dégg nga Cheikh Bara lu mu wax?
Sénégal.
Nee na Sénégal ba mu daj, benn carte, benn parti mosu fee am 50 000 membres.
50
Léegi nag ñu def seen manipulation yooyu, ay voilà, ñi doon ñi nga xam ne mi am ay militants lañu woon ba pare, ñoom ñoo nekk di jënd carte membre. Kon de Pastef yàgg naa bëri militant.
Man Man du ma woon militant Pastef.
Ah. Jeex na.
Te léegi militant Pastef.
Ak ñaata carte jaar ci yow, ñaata nga jaay ak ñi lay woo?
Mbàkke du woon militant Pastef.
Waaw.
Léegi militant Pastef la.
Waaw.
Sama jabar du woon militant Pastef, léegi militant Pastef la. Sama rakk du woon militant Pastef, jabaram du woon militant Pastef. Ah.
Waaw.
Fallou Ñaan, sama rakk, sama beneen rakk Fallou Ñaan ak jabaram dañu woon militant Pastef.
Te ñëpp tey militant la.
Ah waaw, ñoom ñëpp léegi dañoo jënd carte. Xam nga lan lay wax? Sénégal ba nga juddoo ba léegi mosoo gis ñuy rang di jënd dara. Sénégal rang pour joxe xaalisam mosoo koo gis.
Déedéet.
Bu dul kër sëriñ. Ah, c'est la première fois nga gis sénégalais dem di rang fenn pour joxe fa xaalisam, loo xam ne lekk ko, naanu ko, di ko jënd.
Dëgg dëgg.
Loolu musul am Sénégal. Ñun image yi ñu yore loolu fii ba 10 ans bu doon chaque jour 1000 démissionné.
Waaw.
Mais image yooyu noonu maanaam loolu.
Manipulation la.
Non.
Manipulation la.
Non, parti boobu, parti boo xam ne nit ñi dañuy rang pour jënd Kaolack fépp, mais kooku boo fa bàyyee sax ka war a rus a wax yow.
Waaye waaj da leen a tëj na, da leen a wax ne dem leen ngeen waaj, da leen wax dem leen ngeen taxaw ngeen wane fu ngeen féetee.
Non, li publication bi mooy loolu ngay dem capturer ci poste wala looy laaj. Ah, gis nga, man Pastef laa bokkoon, bàyyi naa.
Bàyyi naa.
Mi ngi nii, loolu rek la de. Mais parti boo xam ne yow Touba nga dëkk, nit yi dañuy rang. Man billaay li may laaj carte mënuma ko, mënuma leen, mënuma ko lijjanti.
Dëgg la de.
Nit ñi dañuy rang. Boo yoree carte Pastef, nit ñi dañuy taxaw 2 heures de temps pour jënd ko.
Xam naa ko.
Yow parti boobu, yow kenn nit nga bàyyi di ko wax, loolu nga war a rus.
Te diaspora, te ñun fii.
Mi ngi mel ne man ma xëyoon naan nekkatuma murit quoi, dama ko war a rus sax.
Dëgg dëgg.
Parce que lépp lii xëy di rang pour dugg, man su ma bàyyee dama war a noppi.
Te loo leen si xamul, diaspora bii ma nekk, ñun ba léegi jotaguñu suñu ay carte membre, maanaam physical carte yi, maanaam carte membre physique bi. Diaspora benn dëkk jotagu ko ba léegi. Ñun ñëpp ñu ngi toog di xaar. Te Sénégal ñu ngi si 900 000 li ñu wax, maanaam 900 000 ëpp na ko de, mais li officiel nga xam ne ah.
Diaspora amaguñu carte. Région de Diourbel, Touba rek ak Mbacké ñoo fa jaay.
Waaw.
Kébémer gisagoo ko, Louga gisagoo ko, Ndar gisagoo ko. Yaa ngi dégg? Amul benn mouvement tamit ci biir Pastef bu am carte.
Waaw, gis nga.
Mouvement yi, Modap amul carte, Mosip amul carte, Moncap amu ko, GPS amul, diaspora amul. Ñun tàmbaleeguñ.
Sama gars yi.
Pastef Soo xoolee, soo déggee dégg-dégg li ñuy wax Pastef, amaguñ carte membre.
Tàmbalee guñ de.
Ñen ñoo am mooy dama ko yàgg a wax nag. Pastef dafa amoon, Pastef dafa am patriote yi am. Patriote yi mooy sama genre gi. Gis combat bi mu neex leen, ñu ñëw dugg di xeex. Mais xamuñu woon sax man seesu Pastef sax, daanaka musuma fa dem. Xaw fekk musuma fekk réunion Pastef, sama yoon ci parti.
La quoi. Sonkiste yi nag ñoo am carte, mooy 1 million.
1 million.
Mais patriote yi amaguñ, Pastef amaguñ carte.
Déggee ko. Kon sama gars yi, kii daal xoolal, bu ngeen tëddee nelaw le, bu leen kenn manipulé ndam.